République, président du Gouvernement Colobane Alexandre Rue Victor Hugo, président de la République, palais de la République, résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique dans le quartier Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902. Oui, sama lépp la waxoon naa yàgg lay jaxil. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 89, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaar ma xam kii woote bëgg jot président de la République, ko kan la war doon, fan lay woote. Salaamaaleykum.
Ndeysaan, Youssou Ndour de wayam yëpp, way bii moo ma ci dàqal.
Allo.
Aka mën a way, ndeysaan, Nduura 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 Waari Mberkaan.
Allo.
Moo mën a way wayam yëpp nag, wayam yëpp bi ma ci dàqal mooy jonga ma yeewul naaj na mbëggeel xolu kii ñaan mënu ko fa yàlla yàlla.
Allo, ma ne Papa Loum.
Barke Sëriñ Bamba mi ma yaakaar, Youssou Ndour mën naa way. Xoola way woowu rek ni mu ko way rek.
Ma ne Papa Loum.
Jonga ma yeewul naaj na mbëggeel xolu kii ñaan mënu ko fa yàlla yàlla.
Papa Loum.
Bilaay doomi ndey soxna jeg Iliman, yàlla na ko yàlla rafet ca daa mën a way de, mooy xalifa général de kudu waykat.
Ma ne allo.
Salaamaaleykum.
Allo, Papa Loum.
Salaamaaleykum.
Ma ni maa ngi lay dégg, dama ni.
Ah.
Dama ni.
Waaw, standard.
Ma ni lan moo waral sa woote?
Nga ni lan moo waral?
Sa woote lan moo ko waral ci waxtu wi nu toll nii?
Ah, way wi de laa neex.
Waaw, ma ni lu waral woote bi?
Wayam yëpp booba ma ci dàqal. Jonga ma yeewu naaj na mbëggeel xolu kii ñaan mënu ko fay yàlla yàlla.
Mani.
Bilaay moo mën a way, Duuda Waani Mbergaan, ndeysaan, na nga de.
Mani lu waral woote bi, lu waral woote bi laay laaj, lu waral woote bi?
Waaw, lu waral woote bi.
Waaw.
Ah waaw, xam nga sedd bi.
Waaw.
Sedd baa ngi ñëw.
Waaw, léegi nag.
Te sedd bu ñëwee.
Ah.
Xale yi daanaka sangu dootuñ sangu.
Dootunu?
Sangu sangu.
Ah, mbaa du yow da ngaa gis sa bopp ci loolu?
Ah.
Ma ni mbaa du da ngaa gis sa bopp ci ñàkk a sangu gi?
Waaw, gis naa xale yi kay, gis naa xale yi, gis naa xale yi dul sangu, ndax bu sedd bi ñëwee da ngay gis xale boo xam day piriweeroo piriweeru ba ni dugg, wala mu bulu soow bulu soow ba ni dugg, fekk ba mu gëjee sangoo léegi def na 2 semaine. Loolu nag ak fi jamono ji toll moom, loolu moom àndut akum réew.
Léegi yow nan ngay dundee sedd bi yow? Léegi yow nan ngay dundee sedd bi?
Ah.
Sedd bi nan nga koy dundee?
Man kay damay sangu, man kay bokkuma ak xale yooyu nag, wax dëgg yàlla, magum jëmm mu dul sangu foo ko gis.
Ah.
Ba ngay naan ma lu tax doo sangu.
Déet, néew ma la lu tax doo sangu. Dama ni Dama ni nooy dundee sedd bi laa wax, noo koy dundee?
Loolu kay wax ju yàqu la daani. Nooy?
Nooy dundee sedd bi?
Nu may dundee?
Sedd bi.
Ah, nu may dundee sedd bi.
Waaw.
Ah, ñun de nin ko dañ nin koy dundee mooy bu 5 waxtu jotee.
Ah.
5 heures.
Ah.
Ci laay tëdd.
Waaw.
Jël sama karité gu baree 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 bare.
Ah.
Diw ko ci sama tànk yi, xam nga xar-xar yi, sama xar-xaru tànk bi.
Waaw, day bari.
Day bari, am na ci xar-xar boo xam ne foroon na fi 20 dërëm.
Ah bon?
Ndax xóot, waaye ba ma ca jëlee karité taf ko ca, diw ko ci biir jët sinuwaa bi ak rob bi. Ba ma ko boolee diw ko ci yaram bi, bu sedd bi ñëwee daanaka dootuma yëg dara. Karité kay ak rob ak manteloto.
Ah, maanaam yow daal looloo say loolu nga koy fajee.
Sedd bi nga ni.
Loolu ngay fajee sab sedd.
Ah, doo sangu moom sequma ko ak yow.
Déet, dama ni ndax loolu
dama laa wax rek, xam nga nit da ngay am yar. Nit da ngay am yar. Magum jëm mu toll ne man nga naa ma ndax doo sangu.
Ma ni
wax nga ko ñaari yoon ma bàyyi la ci, du ñett.
Ma ni Papa Loum.
Du ñett de.
Ma ni.
Waa.
Ba léegi votre correspondant ne peut être joint pour le moment, veuillez appeler ultérieurement. Coupé naa la.
Ma ni nga ni du ma sangu, yow mi yaa du sangu.
Ma ni coupé naa la, coupé naa la.
Ma ni sangu woo, yow mi sangu woo, solu woo. Ngay ñàkk kersa rek.